Salaamaaleykum suñu mbokki internet yi, yéen ñi ngi safoo di déglu suñuy information tey seetaan suñuy vidéo, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax, di leen fàttali rek ne di leen di aimer, di abonné, di partager tey commenter ngir gën a yaatal kër gi. Loolu am na ci solo trop. Suñu vidéo tey nag day ñëw ci wàllu sport, di condamner fermement propos yi nga xamante ne ni Arsène Wenger, nekkoon entraîneur u Arsenal, avancé na ko par rapport ak lu mu wax ci Afrique. Ci fàttali rek, Arsène Wenger nee na Mbappé kat moom su juddoo woon Afrique wala mu màggee Afrique, kon ni mu mel du ni mel. Donc daal di ginnaawal africain ci ay waxam, mu nekk lu ñaaw loo xamante ne ni vraiment lu jara déplorer la. Te ci fàttaliku Arsène Wenger moomu, George Weah mi nga xam ne recruté woon na ko bi mu nekkee Marseille, mu ngi ko jàpp, mu ngi ne woon George Weah ne mu ngi ne woon jakko jàppe comme papa ju ko jur ci xeetu baax baax ak kóllëre gu seq seen diggante ak nu mu koy encouragé, ba tax na sax autant su amoon ay problème mu raciste da koy xool ci Arsène Wenger. Et aussi ci fàttaliku bi George Weah nekkee président rek, tappal na Arsène Wenger benn grade de l'ordre humain boobu nga xam ne bokk na ci grade yi gën a màgg ci wàllum humanité. Donc ci Centre Afrique tappaloon na ko fa di teraanga yoo xamante ne ni George Weah delloo woon na ko. Kon bu demee bay wax sax yenn propos yi te xam ne donc dimension bu Mbappé war a am ba ñu war ko takk dabagul George Weah, parce que George a été Ballon d'Or, moom nekk ko, dabagul Samuel Eto'o, dabul Sadio Mané ak ñeneen africain yoo xamante ne ni Afrique lañ juddoo, màggee Afrique, def seen carrière ba génn Afrique dem Europe di toj ci championnat yooyu, et ils sont beaucoup plus talentueux que Mbappé, te Mbappé dabagu leen. Donc ñuy condamner fermement propos yooyu noonu, que loolu mu avancé, vraiment c'est quelque chose de déplorable. Encore une fois, l'Afrique qui souffre, parce que ñu fàttali ko ci ginnaaw, on a condamné Gana Gueye par rapport à sa position ci koo xamante ne ni waxul deful, mais là.